Ndeysaan, mi ngi noonu. Cinquième combat de la soirée nekk noonu ci biir géew bi. Ñaari mbër yaa ngi noonu, ku ci nekk dugg si nga. Caatu Corniche la ak Bébé Dérangé. Caatu Corniche moo nekk na le, moo xees.
Waaw, mi ngi koy pourtant adversaire am mi ngi koy wër te bàyyi xel.
Waaw, adversaire nga koy wër te bàyyi xel.
Caatu Corniche ak Bébé Dérangé.
Waaw.
Ndeysaan.
Caatu Corniche bi mu fi jógee.
Waaw.
Yàggul sax ci mbapat yi, ñëwoon na fi bëri fii.
Loolu xale yi dañu war di wàcc si mbapat bi.
Combat mbapat nommé yi am arène nationale fii.
Gisoo jawrin bi.
Waaw.
Mbapat bi passé.
Waaw.
Simple bi moom moo ko final, moo ki nga xam ne mooy xale Bargny bi, Sini Bargny.
Waaw.
Ñoom ñaar ñoo ko final.
Loolu baax na, mbapat bi day def lu def lu yokk sa expérience.
Da lay may compétition.
Waaw, da lay may compétition. Compétition dafa baax.
Loolu compétition dafa baax si mbër.
Compétition dafa baax ci mbër, waaye.
Xale yi nag ku bëre benn combat ñaar rek dootoo bëre ci lu simple.
Dañuy gis sa mbër mu daane léegi benn combat lay bëre, di laaj mbër moo xam ne am na cinq combat.
Loolu laa doon wax. Ma ni président fédération Bira Sène dafa war def lamb, dañ ko war catégoriser.
Di ko catégorie, waaw.
Moo am sport boo gis si àdduna am na par catégorie la.
Parce que des fois nga gis comme sànq am na combat, deuxième combat bi fi am sànq. Soo xoolee différence de poids bi.
Différence de poids bi da ngay xool xam ne ñaar ñi.
Dafa bëri.
Kii du moromam.
Dafa bëri.
Kon war na ko normalement daf ko war catégorie bu nekk.
Mbëri Bi ñu jël avance, war nañoo xool ñi nga xam ne ñoom lañ tolloonte poids, ñu jëlal ñu jox leen.
di bëre. Ci simple bi mu am catégorie, am demi léger, am léger, am lourd. Bëre dóor bi noonu la war demee.
Des fois nga jël gis mbër moo xam ne nga di ponkal nit la, ñu boole ko koo xam ne waaw, yaa ma gën a xam.
Waaw, boo ñëwee ba sa làmba ji ngay doog a xam ne yow kii nga jël du sa morom.
Loolu yàgg na fee am.
Yàgg na fee am.
Mais daa mel ne Lat Dior mooy tuus.
Waaw, Lat Dior di ndaanaan moom it.
Ma ngay tuus, maa ngi seen Daara Fall ak waa écurie.
Lat Dior. Ñoom ñëpp a dar nan ko. Lamine Golo, ñoom ñëpp a dar nan ko, ñoom Caatu Daouda Fall. Xam nga xale yi boo toppee say mag.
Waaw.
Rek doo juum.
Doo juum.
Waaye boo bëggee ber sa daaray bopp.
Te bi fi mujj ci jël la, jël bu rëy la jógee.
Jël bu rëy la jógee.
Waaw, moom Lat Dior.
Ku muy bëree ko tamit bu mu fiy jógee jël bu rëy la daan muy Zo Boy.
Waaw, parce que dafa nekkoon ci tolof tolof, ñëw relancé waat ci victoire bi nga xam ne fa la jógee. Waaw, kon combat bi tamit am na lu mu ko mën a yokku.
Ñoom ñaari xale yi ku si daan da ngay yéegaat benn palier.
Waaw, Zo Boy moom mi ngi ci yoon. Ndax Zo Boy xale la.
Xale la.
Boo xoolee est-ce que ñëwul ren ji sax.
Bi mooy deuxième combat am si année bi.
Wala trois.
Bi mooy troisième am.
Troisième combat am la war a doon.
Te ñaari mu jaaroo yëpp ndam la si am.
Waaw. Xale la, xale la boo xam ne.
Boo ko xoolee xam ne xale la ba pare heure bu ñëwee day indi état de forme.
Waaw, day indi état de forme. Bi fi mujj kim daan rek ndaanaan la.
Mu daan daanaan la, Petit Baye Fall daanaan la.
Nga xam ne.
Jël bu mu ko daan.
Voilà.
Jël bu rëy la ko daan, combat bu gaaw yàggul sax.
Combat bu gaaw.
Amadia production moo ko organisé woon.
Waaw, moom mbëru Amadia la, ndax Amadia ka génne.
Amadia moo ko génne.
Amadia production.
Amadia looloo tax ñëpp di ko sant, di ko gërëm, di ko ñaanal.
Moom jàmbaar la ndeysaan.
Wala xale yëpp ci Amadia nan jaar.
Taxawal na combat tamit bu neex cinquième jour Tabaski fee ca Louga.
Waaw, ca Louga, waaw.
Moom xam ne naa ko ku ma fa dëgg nee ma massa.
Amadia promoteur ñëpp la.
Waaw, promoteur ñëpp la.
Ndax yaatu na.
Combat bu neex la taxawal diggante ki nga xam ne mooy Caatu Ngomeen bu Ndar ak tamit Guy gi 2 bu Louga. Waaw, mu yóbbu ko fi nga xam ne mooy Louga. Lamb dañ ko war a décentraliser.
Loolu mooy yoon.
Bañ ko yemale Dakar kese.
Tax ñoo ngi koy xaar ci président de la Ligue de Dakar.
Waaw, dafa war a génn.
Dafa war a génn.
Des fois ñi dem Thiès.
Région yi.
Des fois ñi dem fi nga xam ne mooy Ndar. Ñii di dem Louga.
Su ko defee région yi gis ci seen bopp.
Waaw, promoteur yi nekk ci région yi bëriwuñu.
Bëriwuñu.
Mais promoteur yi nekk ci Dakar ñoo war di des fois di génn.
Waaw.
Di dem di tëgg ci région yi.
Collaborer ak promoteur yooyu.
Waaw.
Nga xam ne ñoo xam mbër yu nekk ay zone boobu.
Ah, de ko taxawal combat bi foofu day yomb.
Waaw, day yomb. Waaw, mu ngi noonu, bi mooy cinquième combat de. Cinquième combat bi nekk nii.
Caatu Corniche.
Caatu Corniche, Bébé Dérangé.
Ak Bébé Dérangé.
Waaw. Ndeysaan. Arbitre baa ngi wax ak ñoom sur les règlements. Lu làmb nangu ak lu làmb bañ ndeysaan. Si diggante Caatu Corniche ak Bébé Dérangé. Arbitre bi sifflé na ndeysaan, ñoom ñaar ñoo ko pied droit nañu jiital. Ñoo ngi leewaatoo. Ñoo ngi leewaatoo ñoom ñaar. Caatu Corniche ak Bébé Dérangé. Ñoo ngi leewaatoo. Ñoom ñaar ñëpp pied droit nañu jiital. Garde normal. Dugal na ko droite boobu dal na. Door boobu dal na si diggante Caatu Corniche ak Bébé Dérangé.
Moom lañ jàkkaarloo moo def nii.
Bébé Dérangé. Kon Caatu Corniche moo xees. Caatu Corniche moo xees. Bébé Dérangé moo jóge Pikine. Waaw, moo ngembo ngembo Lagos bi, ñoom ñaar ñoo ngi xeex. Waaye ñoo ngi xeex. Jàppante nañu. Diggante Bébé wàcc na, jël na ko, jël na ko, cabaxal na ko, jël na ko, yanu ba si kaw ndeysaan, laa ilaaha illallaah. Waaw waaw. Yanu ba si kaw dóor suuf.
Dóor ci suuf. Xale bi mën na bëree. Bébé Dérangé mi waane na, xool ko, jël ko.
Waay Bébé, waay waay Bébé Dérangé waay. Waay Bébé Dérangé waay. Nee Xool. Nee na lan ngeen gis. Nee na lan ngeen gis.
Waa Pikine yaa ngi de, waa Pikine yi nag.
Waa Pikine yaa ngi yëngatu.
Ndeysaan, turandoo jaa ngi ne.
Ndeysaan, wàcca dafa wàcc jël ko yanu ba ci kaw dóor suuf. Boo nekkee xale da ngay wane ne xale nga.
Waaw, da ngay wane ne xale, lamb xale dafa war a gaaw.
Mbër da ngay wane ni mbër nga.
Waaw, moom lu mu yor nii?
Ndeysaan. Waaw, lu mu yor nii moom?
Potu lan la yor nii?
Lii lan la moom? Lii si bara xeetu kurus la.
Kurus la wala lu mu doon?
Kurus la de, bara xeetu kurus, kurus bi de. Kurus bi de maa ngay doo am gis.
Mbëri lu ne la leen.
Lu leen na ñuy indi daan na jommal jommal seen adversaire, jommal na ñun journaliste yi. Xoolal ma lii, xale la. Boo ko xoolee xam ne état bi baax na, macha Allah.
État bi baax na.
Taxawaay bi baax na.
Entraîné na.
Daanaan la.
Ndeysaan.
Mu ngi noonu.
Moom de mi ngi mel ni almuudu la. Pot la gàndoo.
Yor gàndoo ak kurus gi.
Yor kurus ga di wér de.
Loolu jaaxal na ma man.
Waaw, lan la war a wéeru ci kurus gi?
Zo Boy mi ngi noonu ndeysaan di dugg si digg géew.
Zo Boy mi ngi noonu dugg.
Ndaanaan la, Pikine la bàyyeekoo.
Waaw, Pikine.
La Pikine ginnaaw raay.
Tey nag waa Pikine saf Amadia, kii nga xam ne mooy Pape Sarr tamit.
Waaw, Pikine tëli bu bees. Ndeysaan.
Wane na Pikine la dëkk.
Loolu mooy yoon.
Gis nga mbër promoteur boo dëkkee ci gox.
Da ngay jàppale say Ndeysaan.
boo dëkkee da nga war a jàppale sa gox. Amadia côté boobu laa ko gën a faawee. Amadia journée bi jàll yëpp boo xoolee mbëri yëmbali loolu lañ ci safee sap te loolu mooy yoon. Boo nekkee promoteur nekk ci gox da ngaa war a jàppale say doomu gox.
Loolu mooy dëgg.
Waaye Bébé Déranger gi noonu tubb suuf.
Waaw, Bébé Déranger nga noonu ndeysaan. Bëre na lu rëy.
Waaw, bëre na lu rëy.
Bëre na lu rëy. Bébé Déranger lu mu bëree tey rëy na ndeysaan. Lu mu bëree tey rëy na. Xale bi lu mu bëree tey. Bébé Déranger lu mu bëree tey rëy na. Ndeysaan.
Acca.
Billaay baay.
Jege si, jege si.
Billaay baay, di sant waa Pikine bu baax a baax a baax a baax. Barki Serigne Touba baay. Ba may génn Pikine sama yaram daa daw baay. Barki Serigne Touba.
Lu ko dawloo Déranger?
Ma xam rek baay faali baay. Man ñii dañ maa sas baay. Man ñi ma def saay-saay te duma moom bàyyi naa leen ak laaw. Man du ma saay-saay, du ma woyu, du ma bandi. Barki Serigne Touba. Baay, ñun jàppale suñu yaay ñooñu tax a jóg. Man soxlawuma dara ci àdduna. Jàppale sama yaay rek, man bànneexu yaay rek laa soxla. Bànneexu yaay laa soxla, man soxlawuma alal, soxlawuma àdduna, soxlawuma dara. Jàppale sama yaay. Dugal ko si këri seen yi bàyyi. Billaahi man amour boobu rek laa doon jaayante. Booy dama kaa bëgg, damaa bëgg dugg dund amouru yaay. Amouru yaay laa bëgg dund Baay Faal. Baay, li ma lay wax nii sama xol laa ko tibbee. Damaa jëñ lépp bàyyi lépp. Mais woyu du ma bandi, du ma innocent. Jàppale sama yaay moo ma tax a jóg, barki Sëñ Touba. Waa Pikine nag nañ ma jàppale, kontaan naa bu baax.
Pot bi lu ci nekk, mbiskit wala suukar?
Bi almuuda bi la sarax ndongo daara wala mu tëb ak dooleem.
Bébé, may ma si mbiskit bi.
Waaye yow kenn du la wax.
La ilaha illallah. Ku moom lii?
Arène nationale lu ne nga fiy gis. Ma ne arène nationale lu ne nga fiy gis ndeysaan. Mi ngi noonu. Loolu moo nekk li nga xam ne mooy cinquième combat de la soirée. Vainqueur bi nga xam ne moom moo nekk Bébé Déranger moo daan Caatu Corniche jël bu wér, jël bu amul benn werante.